Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
1h di 1 waxtu jot ci hôpital principal ak sëgu jullit yi nekk ca Yoff, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Sidiya Ndiaye tëdd ci këram gu mujj di sëggu jullit yi Yoff. Mbooloo mu takku teewoon ci levée du corps bi tey ci suba ngir sargal nit kooku xeexal liggéeykat yi dundam gi yépp. Coowul Ousmane Sonko, Adji Sarr, 2 semaine ci tey bi yoon daanee njiitu parti Pastef mu war a tëdd kaso, wante ba fii amagul genn kayit gu koy firndeel googule daan. Ay borom xam-xam ci wàllu yoon wax ne jàpp googu dafa waroon a am bu yàgg. Mu fekk nag avocat bi di maître Abdoulaye Tine, njiitu parti bi di USL, bind bataaxal njiitu réew président Macky Sall ci mbirum Ousmane Sonko, muy sàkku nag ñu daal di dindi fatt gi ñu fatt këram, du dem du dikk, ndaxte loolu dëppoowul ak yoon. Takk der yi teew démb ba léegi ca université bu Dakar, kilifa yi ñoo jël boobule dogal gannaaw fitte ya fa amoon, étudiants yi di koy naqarlu ndaxte nee nañu dañoo xëy rek gis fa gémi yi. Liggéeykat impôt domaine tàmbali grève 2 fan tey ji, di grève boo xam te ne topp ñu ko ci diwaan yu mel ni Kaolack. Syndicat bi di staff, syndicat des travailleurs d'administration fiscale, nañ seen yoon nekkul ci boobule grève. Ndakaaru ay taw wis wis ñi ko fi xaax nag tey ji, ne fekk nag waa météo xam ne nawet moom mën nañu jàpp ne tàmbali na ci yenn gox yi, rawatina bët saalumu réew mi. Daañu ceek xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaanee tey wàllum njàng mi ak ndooraatum njàng mi ci université yi, naka lañ mën a fexe ba lépp daal di jaax ci yoon. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu ni njaay faram fàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Assane Diouf moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak tiis yu dal ci ñi yëngu ci wàllum syndicat ci réew mi gannaaw génnu àdduna Sidiya Ndiaye démb. Moom nag tey lañ koy jëbbal boromam ca sëggu Yoff. Laata loolu nag amal nañu tey ji ci suba levée du corps bi ci hôpital principal, te woon fa nag ay kilifa yu nguur gi, naka noonu tam mbooloo mu takkoo takku di ñuy yëngu ci wàllum syndicat ak yeneen. Ñoom ñëpp nag naa di rafetlu taxawaayu ki nga xam te ne mooy Sidiya Ndiaye. Ñëpp ràññee ko ci taxawaayam, wante tamit ci aar ñi nga xam te ne ñooy liggéeykatu Sénégal yi. Seydou Nourou Ba.
Waaye njabootu ville de Dakar yëpp yëpp xam nañu Sidiya Ndiaye. Sidiya Ndiaye défendre intérêt travailleurs yi la.
Seede bu ñëw méngoo ak beneen bi ci topp. Sidiya Ndiaye ab syndicaliste bu ñu ràññee, nekkoon xeexkat teg ko ci yoon nag, te lu ko taxoon a jóg mooy liggéeykat yi ne ci jàmm, di liggéey ci anam yu baax te wóor. Samba Sy, joxoñ bu ñu denk wàllu liggéey.
Son engagement au profit du monde du travail. Et Sidiya Ndiaye, on a loué la générosité.
Sidiya Ndiaye ab syndicaliste bu jàmbaare loolu, waaw, waaye itam leneen na ngi ci, dafa di koo xamante ne da doon boole ngir ñëpp doon benn. Loole di ay kàddu Abdoulaye Daouda Diallo, di président conseil économique, social ak environnemental.
Son engagement au profit du monde du travail. Et Sidiya Ndiaye, on a loué la générosité.
Cheikh Seck moom, secrétaire général syndicat unique bu boole liggéeykat yi ci wàllu santé, bokk ci CNTS FC, ne li ko gën a jaaxal ci moom mi di Sidiya Ndiaye mooy bu tàmbalee xeex du bàyyi tànk amul li mu bëgg.
Mooy daal du découragé, c'est-à-dire xam nga moom la tubaab di wax endurance. Man de loolu mooy li ma gën a jàngat. Il y a chaque fois bu xeex amee, mi ngi ciy taxaw, mi ngi ciy wax, mi ngi ciy xeex. Bu amee comme li ñuy wax, li ñuy jàngal syndicat, bu dee da ngay laaj, boo laajee 10, même bu la joxee ñaar, téyel ak sa loxo càmmoñ, mais boo delluwaat laajaatal.
Syndicaliste ak centrale syndicale yi, daanaka kaddu gi benn la. Dañoo jàpp ne xeex wi kay jamono ji mooy fexe ba topp ci tànki moom mi di Sidiya Ndiaye, waaye tam fexe ba bañ a wor ndono bi nga xam ne moom la fi bàyyi.
Seydou Nourou Ba moom Sidiya Ndiaye nag nekkoon agent ca mairie bu Dakar, foofa nag ca building communal. Ñi nga xam te ne ñoo fa nekk daal di wax ne gàcce ngalaama Sidiya Ndiaye ci taxawaay bi mu taxawoon. Ñiy sàkku nag ci nguur gi mu fexe rek sàmmonteeg diggo yoo xam te ne defoon nañ ko ak travers collectivité territoriales yi laataa nag Sidiya Ndiaye di génn àdduna. Reportage Salimata Aw.
Mu dëddu leen yàggul dara, wante ba léegi mënuñoo jàpp ni kii di Sidiya Ndiaye faatu na. Ñi mu daan liggéeyal lu bari ci building communal bu Ndakaaru, Ibrahima Niass kenn ci ñoom, ni ñàkk nañu nit koo xamante ni ku baax la woon.
Nit bu oyof la, bu mën a uuf njaboot. Waroon na kilifa la, kilifa la. Sénégal yëpp xam nañ ko, xam nañ ko mën moom ak liggéeyam lu muy def nii. Yal na ko Yàlla xara àjjana. Waaw, manque bu baax a baax a baax.
Yan saa te mu ñëw Niass Koumba Abdallah, on casse moo ko toujours on casse.
Mu toog ci escalier yi, vieux xaritam la lu ëpp 10 at, mu ni Sidiya nax na leen ba dam.
Sidiya moom joytu naa ko, joytu naa ko parce que grand bu baax la ci ñun et puis il a lutté. On ne peut pas lutter contre Dieu. Ce matin dama ñëw, mais l'heure de levée du corps 10 heures, ma ne heure bi passé na, ma toog fii, suma benn copain dem na. On va prier pour lui.
Mouvement syndical bi, lu bëri lu ñu am tey, Sidiya Ndiaye moom moo ko waral. Soxna si nekk ci bureau di ñu ko xamal, mu ni nag autorité yi lañu digle woon ak moom, ngalawaay nañ ko sàlloo.
Tey ni mu demee nii, ah, autorité yi da waroon nañu seet pour fu mu tëdd mu tàlli li lu doon xeexal agent yi, ñu ak ñu def ñu ak yi yëpp benn yoon, nga xam ne tey fu mu tëdd dana tàlli, ndax dana xam ne que man sama njaboot bi nekkoon sama gannaaw ma leen di xeexal, tey ñooñu kontaan nañu. Ñun na bëggoon nañu ba bu lépp di yàmb mu fekk ko fi, waaye nag Yàllaa ko dogalee nii.
Sidiya Ndiaye ñu xam ko ci wàllum xeex jëmale ci syndicat yi ngir seeni nekkin mën a rafet, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci collectivité territoriale yi. Ñoom ñooñee sax nag ba léegi yëf yi mënuñu ko wanaasu, wante ñu ni dañuy bàyyeeg lépp ci loxo Yàlla mu xare ko ajana.
Salimata Amin moom Sidiya Ndiaye dellu di koy ñaanal fa mu tëdd tey ji, dàqal ko fi mu jógee, Yàlla woy fa suuf si kawam te xare ko àjjana. Groupe Futurs Médias di koy jaale njabootam yëpp. 1 heure tegal 7 minute, couleur ak Ndioufène nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Wéy ci xibaar yi, wax ci wàllum yoon. Tey ji la def nag 2 semaine gannaaw bi chambre criminelle joxe dogalam ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, coow li doxoon seen diggante. Moom njiitu Pastef nag, yoon daal di koy daan 2 atu kaso, di koy toppee corruption de la jeunesse. Waaye ñaari ay bés mbir yi ba léegi nii nag dara yëngoogu ci. Buñ sukkandikoo sax ci ministre de la Justice Dembo ci 7TV, nee na nag ba fii amagul genn kayit kuy firndeel daan googu di koy wane. Ci ay borom xam-xam nag ne daan googu ba mu amee rek la ñu daal di ko woon jëfee, waaye ba léegi loolu amul. Ana Rocha.
Pënd bi wureegul ci dossier Sweet Beauté bile. 15 fan gannaaw bi verdict atte bi daal di daanu, ba tey dara leeragul ci ëllëgul njiital Pastef. Délai d'appel bi daanaka jeex na te Ousmane Sonko mu ngi ca résidence surveillée. Démb, ministre de la Justice mu ngi xamle ni ci ab émission ci 7TV ne ba tey amagul notification acte de jugement bi. Ismaïla Madior Fall.
Après notification de la décision, le condamné se constitue prisonnier ou bien la peine lui est appliquée par les soins du parquet. Troisième étape, se constituer prisonnier wala ñu jàpp ko, am 10 jours pour acquiescer ou refuser. Su 10 jours yi passé nag, quatrième étape, mu ne acquiescer wu ma, day contester décision bi, opposition lay def. Su defee opposition, mooy quatrième étape bi, ñu rejuger waat affaire bi par la même juridiction. Cinquième étape, mun na am foofu confirmation de la peine wala infirmation de la peine.
Donc on n'en est pas là, yeggaguñ sax ci première étape bi, y a pas encore notification.
Très bien.
Daan gi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko, 2 atu kaso, léegi nag mën nañ ko exécuter ci gis-gisu professeur Ogo Seck. Waaye nag enseignant chercheur bi di xamle ne jamono yi ñu ngi ci diggante yoon ak politique.
Appel dafay tax décision bi kenn du ko exécuter. Délai d'appel boobu su fekkee ne dafa passé, ki nga xam ne moom la ñu prononcé sanction ci moom mun na am possibilité def yenn action yi pour contrecarrer li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne moom la juge bi jël. Mais su fekkee ne amul benn action boo xam ni def nañ ko ci côté boobu, en principe maanaam décision bi day nekk décision exécutoire. Mais duñu seetlu nag ni que exécution boobu juge bi moo koy def, mais pouvoir exécutif, maanaam nguur gi moo ko war def. Mais exécution boobu nag du toujours lay am. Justice fii ci Sénégal te gis nañu ni que am na ay décision de justice yoo xam ni parfois kenn du ko exécuté.
Ci coow li nga xamante ne mu ngi fii atum 2021 ak léegi, mel na ni politique bi moo ci ëpp doole. Fàttali ne 16 ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi verdict bi daanoo ci ay manifestation yu métti amoon Diirug 2 fan.
Anna Rocha, ñu fàttali ne ci mbir moomu sax, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Adji Sarr def na appel nag noonu tam Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon de massage bi di Sweet Beauté. Kon semaine bi ñu génn la ñoom ñaar ñëpp daal di def appel ni leen ko yoon maye. Des ci mbir moomu, mbirum Ousmane Sonko ak njiitu parti bi di USL, Union sociale et libérale, maître Abdoulaye Tine di avocat. Moom nag bind na bataaxal njiitu réew mi, président Macky Sall. Li mu bëgg mooy fatt gi ñu fatt kër Ousmane Sonko, du dem du dikk, ñu daal di koy dindi, ndaxte nee na amul genn kayit guy firndeel mbir moomu, te nag loolu jaaduwu la. Dañuy déglu maître Abdoulaye Tine ci jokkoom ak Georges Déthié Diop.
Lettre ouverte bi, lu ko tax a jóg du dara lu dul situation bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dund depuis le 28 mai bi passé. Ñu jël ko, tëj ko ci këram, tere ko mu génn. Ba sànq ci suba, état du Sénégal mënta wax citoyen sénégalais yi ci fan la sukkandiku pour def loolu. Loolu nuñ ko jàngatee moom mooy dafa nekk situation bu doy waar bi nga xam ne mënuñu ko nangu ci démocratie, ci état de droit. Parce que quel que soit liñ la mën a tuumaal wala loo mën a def, da nga am ay àq ak yelleef yi nga xam ne dañ ko war a respecter. Et que état mënu la ñëw tënk la te waxu la ci fan la sukkandiku ci kanamu yoon. Macky Sall na wax ñun sénégalais yi ci fan la wékku pour tere Ousmane Sonko mu génn, tere mu gisanteeg nit wala nit dem gis ko, nangu aussi ay téléphone am ak yeneeni jumtuwaay. Su dee état du Sénégal mënuñu wax ci diirub 2 fan yii di ñëw ci fan la sukkandiku pour def loolu, ñu ngi ne Macky Sall donc la jël responsabilité en tant que chef suprême des armées, mu dakkal situation boobu. Wa illaa bu ko defut, ñun duñu am beneen possibilité lu dul effectivement utiliser recours yi nga xam ne moom la yoon maye sur le plan international.
Mu nekkoon maître Abdoulaye Tine di avocat, jiite parti bi du USL, Union sociale et libérale. Des ba léegi ci fitna yi amoon ci réew mi boobaak léegi mët na 2 ay bés gannaaw bi atte bi daanoo diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi. Réew mi yëngu woon lool ba ay nit ñu bëri, 16 ñàkkoon seen bakkan, waaye nit ñu bëri tamit ñàkk nañ ci seen alal gannaaw bi ñu tojatee ay station, ay Auchan, naka noonu tam ay magasin jàmbur. Laaj bi dina nag ndax assurance bi ñooñ ñoonu da leen di fay. De ay boroomi xam-xam xam ne nag ay manifestation ki émeute, assurance du ko jël, wante nag Auchan ak Total ñoom dañoo def assurance boo xam te ne wàllum terrorisme la, te loolu nag ñoom daañu leen fay, indemniser leen gannaaw loolu nga xam te ne xew na fi. Leeral yeeg Amadou Sabax Baax.
Ki fi nekkoon directeur général bu Senart nee na entreprise privée yi ak yenn structure état yi nga xam dañoo am ay yàqu-yàqu ci fitna yi fi xewoon ci ndorteelu weerum juin bi, ñoom ñooñee duñu mën a am ay ndàmpaay yu tukkee ci seeni assurance, ndax nee na yàqu-yàqu yooyee assurance da ko exclure ci yi muy fay. Maam Thierno Ndiaye.
Déedéet, assurance du fay. Bu dee bëgg na ko dédommager, état mooy jël loolu en charge. Assureur yi ñoom dañ koy exclure en général ci seen garantie, parce que garantie grève, émeute, ay mouvement populaire, ay guerre civile ak guerre étrangère, yooyu dafa am ay événement la yoo xam ne yii c'est pas maîtrisable. Assurance moom, il faut mu am lu muy quantifier, ay statistiques lay am ak coût des polices, coût des sinistres, ci lay mën a basé wu pour mën a def tarification. Parce que dafa nekk assurance, dafa nekk métier boo xam ne dafa compliqué, parce que tu vends un produit dont tu ne sais pas encore le prix de revient.
Waaye bu fekkee ne entreprise bi dafa souscrire ci garantie PVT, maanaam assurance terrorisme ak violence politique, moom moomee mën na am aw ndàmpaay boo xam ne assureur bi dina ko fay. Fi mu toll nii, 20 entreprise bu ci mel ne Auchan def nañ seenu déclaration gannaaw fitna yi xewoon fii. Mactar Faye mooy directeur exécutif bu Association des assureurs du Sénégal.
Garantie bi ma lay wax ni muy garantie PVT, ñi ko fi pratiquer ci marché bi bëriwul, parce que li tax événement yi mel nii, di nga xam fan lay commencer mais doo xam fu muy fin, mënoo quantifier l'ampleur des dégâts. Ginnaaw bi événement yi xewee, ay sociétés yu ko jëloon yoo xamante ni def nañ seen déclaration de sinistre, Auchan, muy Shell, muy peut-être Banque islamique, muy yeneen kuréel. Ñooñu après assureur bi dafay envoyé expert ñu évaluer, xool effectivement l'ampleur des dégâts, et su boobaa aussi bu ci pare dañuy jox ndàmpaay.
Bu fekkee ne assurance yi amuñu xeetu garantie bu ni mel, ñoom ñooñee nag mënees nañoo jege Agence judiciaire de l'État ngir yaakaar aw njàppandal goo xam ne dina tukkee ci nguur gi, bu ñu sukkandikoo ci ñu ñu jokkool.
Amadou Sabax Ba des ci fitna yooyu nga xam te ne bàyyi woon sax daara yi lu mel ni sësi ak université ñu daal di koy yàqate, naka noonu tam document yu bëri ñu daal di ko fay taal. Waral sax ba kilifa université yi si seen ndaje bi noonu amal bërki dem, conseil pédagogique bi bokk na nag ci dogal bu ñu fa jël dina nag léegi takk der yi dañuy teew foofu la ci université ba mbir yi daal di dal. Di loo xam te ne nag nee nañu wàllum kaaraange képp moo tax ñu jël boobu le dogal, waaye du leneen. Mu fekk franchise universitaire yi day aaye moom ñi nga xam te ne ñooy takk der yi dugg ba université yi. Étudiants yi nag di naqaru boobu le dogal ndaxte kenn boolewu leen ci waxtaan yi, dañoo xëy xëy rek gis ñi nga xam te ne ñooy jeunes yi foofu la ci université. Nafissatou Sylla.
Waaye nag loo xam ne nii la du yàgg, exception la, parenthèse la boo xam ne dañ koy tëj.
Mu doon ay kàddu yuy dalal xel jibe ca rectorat ngir tontu ñiy laajte lu takk der yi di def ci biir espace pédagogique ak social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jamono yi ñu toll nag dafa doon lu war bu ñu sukkandikoo ci Mohamed Bachir Niang di vice recteur, mu jàpp ne sax loolee jéggaani na lii di franchise universitaire yi.
Gis nañ ne li fi xewoon le 1er juin dafa jéggi woon dayo, gëjoon na fi xew lool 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 lool, ba nag kuréel yi nga xam ne nii ñoo tënk doxinu université bi nu kuréel yooyu bi nu toogee ñu fàttali monsieur le recteur ne université bi nit ñi seen kaaraange, kaaraange enseignants yi, kaaraange PATS yi, personnel administratif, kaaraange étudiants yi, université mënul dox te loolu ko assuré wuñ ko. Looloo tax conseil académique bi jox monsieur le recteur mandat pour mu permettre takk der yi ñu ñëw biir université pour assurer kaaraange boobu.
Moonte de nag ñu bëri xam nañu ni takk der yeek étudiants yi seen nekkin mësta neex.
Étudiants yi dégguma leen ñu wax ci présence force de l'ordre yi. Dégguma étudiants yi pour l'instant ñu critiquer présence force de l'ordre yi, mais même buñ ko critiquer tamit présence force de l'ordre yi loo xam ne nii la loi bi moo ko prévoir, bu dee circonstances yi bi dee bu dee li xew dafa egg ci benn dayo boo xam ne nii dafa laaj tamit force de l'ordre yi dugg ci biir université pour assurer, ni ma ko waxee tuuti rek, kaaraange doomu aadama yi, mais tamit kaaraange jumtukaay yi ñuy jàngee, yi ñuy liggéeyee, woto yi ak yooyu.
Étudiants yi ñoom ci seen wàll di ñaawlu situation bi ni mu tëddee, ndax kenn boolewu leen ci waxtaan yi ak ci jël dogal boobee. Bassirou Tine bokk ci collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop.
Amul benn waxtaan boo xam ne am na ak étudiants yi. Police takk der yooyu noonu mën a ñëw à l'université. Benn étudiant nekkatul biir université, donc tey mënuñu xam lan moo waral exactement ñoom seen teewaay foofu noonu, parce que amul len loo xam ne tey mën na fa am ou bien njort nañ ne mën na fa am comme trouble boo xam ne tey dina ajo force de l'ordre yooyu noonu, takk der yooyu noonu nekk à l'université. Mu nekk loo xam ne lu ñuy ñaawu la.
Rectorat nag moom pas-pasam lay topp, ndax dootul nangu violence yi fi amoon 1er juin bi ñu weesu amaat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Violence yooyee sax daanaka Sénégal bi yépp la metti abanoone sax ñu gis ni saa yu ko laajee dinañu sukkandiku ci FDS yi ngir daal di mën a sécuriser université bi.
Nafissatou Sylla. Ñu yokk ci ni ci université boobu, université Cheikh Anta Diop bu Dakar, tey jii la njàng mi dooraat gannaaw fitna yooyu. Njàng mi nag ñu koy defee à distance, maanaam jaarale ko ci xarale yi. Loolu sax daañu ko waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis ak suñuy gan. 1h tegal 16 minute ca Boncré ak Kasnack nekk ca Kaolack.
RFM, rajo askan wi.
RFM, xibaaru bëccëg.
Wax ci ndaje bi nga xamante ne dina am tey ji ci ngoon di janoog taskatu xibaar yi boo xamante ne premier ministre Amadou Ba dina ko amal. Moom nag mu nar a addu ci tolluwaayu réew mi. Ndaje boobu nag ci bu 4 heures jotee lay doon ca primature. Dialogue national bi ñu tàmbali ko 31 mai muy wéy, waaye dialogue national boobu ñi di kuréel gii di ay barkat yi ak suñu moomeel ñoom teewuñu fa, donte sax nee nañ ñu am na ay mbir yu leen soxal, rawatina lu jëm ci wàllum suuf ci Sénégal niñ koy joxe. Teewul nag ñoom dañoo jël dogal daal di dëddu ndaje boobu di ñoom waa Aar Suñu Moomeel la. Wax ci nawet bi nga xamante ne tàmbali na ci yenn gox yi ci réew mi. Buñ sukkandikoo ci météo sax ay wis wis daañu ko nemmeeku tey ji ci diwaan yu mel ni Ndakaaru, wuuteeg nag li nga xamante ne moo am ci bët saalumu réew mi, diwaan yu mel ni ay Kédougou, Tamba. Foofa nag buñ sukkandikoo ci ñii di waa météo mën nañ jàpp ne nawet bi tàmbali na fa gannaaw taw yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fa. Um Kalsum li.
Diwaanu Tambacounda, Kédougou, taw nañu fan yee ñu génn, mu nekk ay taw yoo xamante ni amoon nañu doole lool.
Ba weesu 60 millimètre, mu nekk nawet bu nar a bëri taw, buñ sukkandikoo ci kii di Jabel Ndiaye, nekk ki jiite service climatologie fële ci ANACIM.
Ci kàllaama météo, bu ñuy xool ci taw yooyu, taw boo xam ne weesu na 20 millimètres rek, mën nañoo jàpp ni tàmbalim nawet. Te yooyu yëpp, gox-goxaan yooyu ma wax yëpp, am nañ fa ay taw yu am doole. Donc loolu day dëggal rek li ñuy waxoon ci tàmbali ba ne nawet bi dina teel a tàmbali, ci maanaam ci 15 fan yi ngi njëkk ci weeru juin nañ fa am ay taw ci bët Saalum ba ak penk bi. Loolu dëggal na ko. Mais nag bu ñu demee ba ci fan yi, maanaam ñaareelu xaaju mois de juin bi, nañ xaar ay taw ci bët ci digg réew mi, côté Saalum bi ak côté Siin bi ak côté Bawol bi, nañ fa xaar ay taw.
Ay taw nag dañ ko xaarandi tey jii ci yenn bërëb yu mel ni bët saalum réew mi ak ci Ndakaaru. Expert bi ma ngay xamle ni yooyu la taw taxu koo am doole, ay taw yu yemamaay lay doon.
Digg réew mi, il faut ñu xaaranti ay taw yu am doole pour mën a dëggal tàmbalim nawet boobu. Naam, côté Kaffrine bi am nañ ay taw, mais taw yooyu maaseegul bu baax pour ñu dëggal ni installation nawet boobu amagul na foofu ci côté Saloum bi ak côté tuuti ci côté Kaffrine. Ndax mën nañoo xaar ay taw ci ñaareelu xaaju mois de juin bi. Ñu ngi topp ak yéen xibaar yooyu. À chaque fois bu ñu gisee ay taw yoo xam ne mën na am ay risque de pluie rek, ñu cokk waxtaan ci askan wi, jot leen xibaar yooyu.
Buñ sukkandikoo ci Jabel Ndiaye, nawet bi tàmbali na la ko tàmbalee bët Saalum jàpp penk diwaanu Ndakaaru nag mën na xaarandi taw yi ci njeexital weeru juin bi jàpp weeru juillet.
Mu Kalsum li ca diwaanu Fatick, foofu tamit ñi ngi xaar ndorteelu nawet bi, waaye nag kilifa yi tàmbali ne jël matuwaay ngir lépp daar di jaar ci yoon. Ci loolu sax jiw mu njiw gerte yi, njoxe njiw mi kon ñi ngi ci. Kilifa yi nag ne lépp luy matuwaay lu waroon jël nañ ko, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Xam ni na tëggu jaabi.
Baykat yi, autorité administrative yi ak képp koo xam ni rek technicien nga, ñu ngi préparé bu baax nawet bi. Fatick nag nee ñu ren ji mën naa teel a jot ay taw, suñ sukkandikoo ci Maodo Samb nga xam ni moom mooy chef service régional météorologie.
Hivernage yu ren bi dafay nekk hivernage précoce, maanaam day teel. Ko ñun bi ñu defee li nga xamante ni moom mooy suñu climatologie, gis nañ ñu que ni nawet bi en moyenne la date du 13 juillet mooy date installation bi, mais mën na ko ëpp 10 fan comme mën na ko yées 10 fan. Donc léegi bu fekkee dañu nekk ci intervalle boobu, maanaam 13 juillet bu yées 10 fan wala mu ëpp 10 fan, nawet bi kat installation bi dafa normal. Bu fekkee nag léegi nawet bi dafa installé wu avant 10 fan yooyu, su boobaa dañuy wax ne nawet bi dafa précoce.
Direction bu développement rural ak itam yenn opérateurs yi, ñoom fi mu ne dañoo teel a jël seen ay matuwaay. Nee ñu séddaleeg jiwu gerte gi tàmbale na sax ci yenn gox yi bokkee ci département bu Foundiougne. Nee ñu nag yeneen xeeti jiw yi jëm ci dugub, mboq ak yu ni mel tàmbaleegul, waaye xam nañu quota bi nga xam ni moom la région bu Fatick war a am. Abdoulaye Camara, directeur développement rural bu Fatick.
Léegi jiwu bi gerte, ñu ngi programme pour région bi 4309 tonnes. Jot nañu réceptionné 2817. Loolu nag li ko yombal mooy daanaka li nga xam ne moom la ñu soxla ci jiwu ci région bi lañ ko bayee.
Réunion bi nga xam ni moom la ñu jagleeloon wàccaayu campagne agricole bi nag tax na ba ñu def bilan bi nga xam ni moom la ñu amoon ci nawetu daaw bi. Liñ ci nemmeeku nag mooy nee ñu lépp lu jëm ci wàllu céréale, rendement yi doyoon na sëkk, ba tax na ñi nga xam ni ñoom ñooy way jëfandiku yu amuñu woon benn jafe-jafe.
Bu ñu defee bilan céréalier, maanaam xayma li nga xam ne région bi am na ko ci production, méngale kook li nga xam ni ñiy yeewoo ci région bi loolu la ñu soxla, gis nañ ni région bi am na taux de couverture de 160 %, maanaam moom am na lu mu dundee ba am loo xam ne mën na ko jox ci yeneen région yi.
Résultat yu ko raw ren ji mën nañ koo am gannaaw ba nga xamee ni nguurug Sénégal jël na téeméeri milliards dugal ko ci secteuru mbay mi. Loolu dina tax tey ji yenn xeetu engrais yi ñu jot ci ak itam yenn xeeti matériel agricole yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby wax ci grève bi nga xamante ne agent impôt domaine yi tàmbali nañ ko tey jii, di grève 2 fan. Waaye seetlu bi moo di ne ca diwaan yu mel ni Kaolack, foofa dafa mel ni grève amu fa, ndaxte liggéeykat yi ñëpp nañ teew nañu liggéey ci anam yoon waree nañ ko daan defee. Ñoom nag agent impôt domaine bokk na nag ci li ñu sàkku mooy seen yoon ñoon ñu jàpp ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, ñu daal di koy bàyyi. Naka noonu tam Waly Diouf Bodiang nga xamante ne moom bracelet électronique la nekk jamono ji. Waaye leneen lu ñu soxal ñoom liggéeykat yi ñooy seen anamu liggéey, ñu daal di koy xoolaat. Reportage ci Kaolack ak Fatou Mbow.
Mbooru yëpp amul fenn foo xamante ne rek jigéen ñi mën nañ fi saytoo seen wërgu yaram bu ñu wannee lor, bu ñu sukkandikoo ci Ndeye Anta Mbuub, nekk sage femme ci poste de santé bu Diamaguène.
Ñuy jégalu, Fatou Mbow la ñuy laaj. Fatou Mbow nag di wax ci grève agent impôt domaine ya nekk ca Kaolack. Kon njunte dafa am ci élément bi, xam naa daañu ci ñëwaat kii nga xam te ne mooy Fatou Mbow. Des ci grève boobu nga xam te ne waa impôt domaine ñi ngi koy grève, am na nag beneen syndicat bu nekk ca kër ga di syndicat des travailleurs de l'administration fiscale, di auxiliaires yi nekk foofu ci administration fiscale. Ñoom bokkuñu ci, waaye staff neneen seen yoon nekku ci grève boobu. Tax sax ñuy sàkku seen i ñoom ñu dem liggéey yi ci anam yi mu waree. Dañ ci déglu njiitu staff syndicat des travailleurs de l'administration fiscale, Alassane Ba, Ak Georges Déthié Diop.
Dañu bëgg a dindi toute forme amalgame ba ay luy nasaxal xelu nit ñi. Li nga xam ne beneen syndicat bi fa nekk, ñi leen jiit dañ koy entretenir. Xam nga, impôt et domaine ba 2015 ñaari syndicat moo fa amoon. Léegi bu ñu fa affecté ay nit, benn syndicat bi dem gis administration bi, ñu signé benn instruction bi nga xam ne nee nañu ñi nga xam ne 300 la ñu à peu près, ñoom ñooy jël 63 % avantage yi. Léegi 37 % yi, ñi nga xam ne ñeneen ñi ñoom ñoo koy jël. Ñeneen ñi nag mooy ingénieur statisticien yi, ingénieur géomètre, ingénieur informatique yi ak corps yu bëri, secrétaire yeeg yëpp, yeneen corps yëpp, maanaam agent de maîtrise, agent d'exécution ak ay agent de conception ñoo fa nekk. Ñu ne ñoom ñooy séddoo, wante ñoom fu ñu ko teg nee nañu yeneen corps yi duñ intervenir ci directement ci formation recette yi. Waaw, yow actuellement soo ñëwee fay impôt, léegi dañ lay quitus service informatique bi. Te léegi majorité presque lu bëri ci recette yi, soo xoolee DGE ak direction moyenne entreprise yëpp, ñoom dañuy télédéclarer te dañuy télépayer. Donc système informatique bi, presque plus de 80 % des recettes yi ñoom du jaar seen loxo. Wante yooyu yëpp jalul ñu ci épiloguer techniquement. Maanaam nee nañu dañuy grève, nañu xool ndax seen grève bi dinañu mën a bloquer système bi mbaa dinañu affecter recette état yi. Loolu kay yomb na, loolu kay weddi gis bokk ca. Léegi c'est une question de 24 ou de 48 heures. Wante beneen affaire bu ñu ci jaaxal wante mooy autorité ministère des finances yu fa nekk yëpp, beneen syndicat bi ñu ngi leen di recevoir le plus normalement possible. Ñun ñoo gën a bëri te ñun am nañu récépissé, nous sommes un syndicat légalement constitué, wante suñ leen bindee du ñu recevoir. Autorité ministère des finances bi yëpp nag la ñu kenn du ñu recevoir.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim xew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak tànku jàmm yoo xam te ni ay njiitu réew Afrique ñu ngi koy dox ci ay wi am di guerre diggante Ukraine ak Russie.
Ab délégation ñeent njiitu réew ñoo ca bokk, président Macky Sall ma nga ca sax. Dem ëllëg la ñu fas yéene egg ca Kiev ci suba sa, dajeek président bu Ukraine di Volodymyr Zelensky, laataa ñoo dellu ci ëllëg sa ca wala laataa ñoo dem ci ëllëg sa ca Saint-Pétersbourg pour waxtaan ak ki nga xamante ne moo di njiitu réewu Russie di Vladimir Poutine. Laaj bi di nag naka lañ jàppee boobee médiation bi tukkee ci Afrique ak yan ñooy ay chance am. Laaj boobu eggee nañ ko Régis Hounkpè, directeur exécutif bu Interglobe, di ab cabinet de géostratégie.
Il est important, mais vraiment.
Taxawaay bi dafa am solo, ñu bàyyi xel bu baax a baax, ndax dafa taxaw ci tànki jàmm, ndax xare bi mën na am ay njeexital ci wàllu koom-koom, ci wàllu social ak yeneen. Président Macky Sall, président Cyril Ramaphosa, président Union africaine di président bu Îles Comores, bu ñu jëlee nag taxawaay bi ngir tànki jàmm, loolu dañ ko rafetlu bu baax a baax. Te loolee dund Afrique kese moom moo ci bénéficié wu, ndax xam ngeen ne Afrique moom daanaka taxu ko am doole ci àddina bi. Lii itam dafay tax ba ñu jiite Afrique fexe ba doomu Afrique yi yëg seen bopp ci doxalinu àddina bi ci wàllu fu ne nag. Kon jàmm dafa de loo xam ne kenn du ko tabax, waaye dañ koy dox. Dox tànki jàmm, dañoo war a amal boobu l'émission. Naam sax xam nañ ci jamono jile ngir ñu teg ngànnaay yi dafay doon lu jafe, waaye rek dañu jéem rek, am na solo, ndax xam nañ ne Russie moom fa seewnewul bàyyi Ukraine naka noonu, fa mu taxaw la taxaw. Kon li ma jàpp mooy Afrique dafa war a taxaw doon acteur ci àddina bi yëpp, ndax mën na indi jàmm. Kon taxawaayu jàmm la, ñëpp a ko rafetlu. Naam sax xam nañu du yomb, waaye nag ñëpp a ci war a rafetlu.
Même si les chances aujourd'hui, effectivement, elles restent largement à apprécier.
Nañuy xaarandi médiation africaine boobee. Commission russe bu jëm ci lépp lu jëm ci wàllu ba élection xam ne tey si suba ni daañu amal ay élection 10 fan ci weeru septembre ci dëkk ya nga xamante ne Russie da cee teg loxoom ca Ukraine. Élection yooyee nag lañ ca nam moo di tabb ay assemblée régionale, naka noonu itam ay conseillers municipaux.
Dem ba Mali, wax ci yeesalaat gu ñu yeesal mandat wu MINUSMA, soldaaru Nations Unies ya nekk foofule. Secrétaire général bu ONU ki ci joxe xalaatam.
Antonio Guterres moom dafa bëgg ñu renouveler boobee mission bu ONU foofu ca Mali. Ba jafe-jafe yi amee ba léegi ñoo nga fa, waaye nag dafa bëgg itam ñu tëggaat boobee mission. Jamono jooju mouvement Yero Wolo debout sur les remparts, di ab organisation bi yëngu ci société civile, moom nag la mu bëgg moo di MINUSMA jógee ci Mali. Kuréel googee nag bokk ci société civile ne te ñuy jàppale transition ba, ñoom li ñu jàpp moo di MINUSMA mënul indi jàmm Mali. Ñoom sax fas yéene nañoo def ay manifester fan yi ñu dëgmal. Manifester yooyu nag ngir MINUSMA jógee ca Mali. Ca Mali ba léegi, yoon la mu dogal moo di ñu seeyal lii di parti bii di PSDA. Liñ koy toppee moo di trouble à l'ordre public ak itam atteinte à la souveraineté nationale. Procédure boobu nag ñu ngi ko door ci weeru avril. Ministre de l'Administration territoriale moo ko sakku ci yoon. Loole nag gannaaw bi njiital parti bi yëkkee ay kaddu ca RFI. Moom njiitul parti bi sax, Ismaël Sakho, nee na dana def appel ci dogal googee nga xamante ne yoonuk Mali jël na ko. Ca Nigéria, bilan bu suuxuk ab bateau altine gi ñu weesu ci ab rivière bi nekkee ca centre nord ba dëkk ba, jamono ji 106 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Moom mooy lim bu mujj bi. Ñu ngi wéyal nag gëstu yu ngir gis ak ñi nga xamante ne mucc nañ ci boobee jeeya. Bilan bu njëkk bi dañ ne woon ne 103 nit ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan. Bateau bi nag, la mu yeboon ci ay doomu aadama gën kaa tuuti toll na ci 250 nit ñu jóge woon ci ab mariage. Mu suux nag ca suba ga ca état bu Kawara. Njiitu réewu Brésil El Hadj Ndiogou nam mu def ab tukki fii nii ci Afrique ci weeru août gi ñu dëgmal. Li ka sabab moo di gën a dëgëral diggante bi ci wàllu politique ak wàllu koom diggante Brésil ak Afrique. Ñu ne ci juróom-ñetti ci réew yi nga xamante ne Lula fas yéene na faa ñëw, bokk na ci Angola, Mozambique, Sénégal, Ghana, Éthiopie, Nigéria ak Sao Tomé Principe. Tournée boobee nag dafa war a tombeek li nga xamante ne moo di sommet njiitu réew ak njiitu gouvernement yu BRICS yi te mu fas yéene amee ci Afrique du Sud ci weeru août.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alain Ndiogou.
Football lañ koy tàmbalee ak équipe nationale football bu Sénégal nga xam te ne ñu ngi waajal pour dem ca Bénin.
Waaw, tey ji la ñu waroon a dem, waaye dañu ko daal di dàq ba ëllëg, ci xibaar yu jógee ci quotidien Record bu groupe Futurs Médias. Fàttali nag Sénégal samedi dana taseek ñi nga xamante ni ñoo di waa Bénin ca Cotonou ci lu jëm ci cinquième journée qualification Coupe d'Afrique des Nations. Fàttali Sénégal dal na sax qualifié ba pare. Bu loolu weesoo, El Hadj, daal di wax Waaw.
ñu wax football ba léegi. Football yu jigéen ñi.
Waaw, footballu jigéen ñi ak lii di championnat D2 bi. Jàppale ni ñi nga xamante ni ñoo di waa AS Bambey, ñoom nag dañuy yëg ci nga xamante ni daal moom moo di première division. Ba tax na dana am jongante ko am solo seen digg ak ñii di waa Olympique bu Ziguinchor. Niki samedi gi lañ koy daal di amal. Dañ si ànd ak Babacar Diouf mi xamal ni équipe bi ma ngay waajal bu baax a baax boobu le jour.
Turu Bambey yóbbu nañ ko fuñ ko mosul dégg ci wàllu sport, di rawati nag ci football.
On est monté en première division.
Li leen dese mooy ñu gagné championnat bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci D2 ci football féminin, wante fi mu nekk nii mel na ni ñoom day jatu nañ te pare pour def lu ni mel.
Nit ñi reprendre nañu seen entraînement, donc dañ ci sant Yàlla, di ñaan Yàlla fii ba final bi ke benn blessure bañ cee amaat. Xale yi ñoom it boobu ba léegi yéen a ngi fii di suivre match entraînement yi. Soo leen xoolee, gis ngeen xale yi ni ñuy entraîner, ni ñuy préparer. Ça veut dire que ñoom ñëpp mentalement xam nañ ne match bi ñu war a jouer ji, match bu ñu war a gagner.
Tey jii lenn rek lañu bëgg mooy askanu Bambey topp leen ci final bi ndax ñu mën a gañe lii di coupe bi.
Doon liggéeyee ci début saison bi rek, noonu lañ liggéeyee, parce que aussi soo xoolee si matchu championnat bi la bokk. Kon nu ñu doon jouer championnat bi, noonu lañ ko jouer, mais li particularité bi mooy benn match la, benn match boo xam ne da nga koy gagné, nga jël coupe bi. Kon pratiquement kon match de poule lay doon. Li ñu leen di wax mooy ñu ñëw soutenir équipe bi, ñu mobiliser ñoo ñëpp ñëw taxaw ci ginnaaw équipe bi. Loolu day dooleel équipe bi aussi.
Wante balaa loolu mën nañoo sukkandiku ci jàppaleeg président ligue régionale bu football di Abdoulaye Fall mi nga xam ne lépp lu mu mën mu ngi koy def pour xale yi mën a jëm ca kanam te duñu manqué dara. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ci góor ñi ba tey ci lu jëm ci wàllu Ligue des Nations. Jàppale ne tey ci ngoon 18h45 ci heure Ndakaaru danañ daal di amal ñaareelu demi-finale bi diggante Espagne ak Italie day daal di doon. Démb nag Croatie moo njëkk qualifié ci final gannaaw ba mu amee ndam ci Pays-Bas 4 bal ci 2.
Gannaaw prolongation.
Waaw, gannaaw prolongation yi, voilà.
Léegi wàllum basket la ñuy wax léegi ci jigéen ñi, suñu gaynde yi di waajal seen i entraînement ak seen tàggatu fii ci Ndakaaru.
Waaw, dañuy waaj dem ca Kigali ca Rwanda. Foofu nag la ñuy daal di amalee kookule Afro Basket. Le 28 juillet la ñu koy daal di door. Boobu ak léegi nag suñu gaynde yi jigéen ñi ña ngay waajal bu baax a baax. Gannaaw liste présélection bi, kii di Moustapha Gueye nag dina daal di kon bokk siiwal lu yàggul loolu ñi nga xam te ni daal ñoom la tabb ngir ñi daal di kon bokk teewal Sénégal ci kookule Afro Basket. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Fi mu nekk nii nag 10 joueuse ak nañu gannaaw ba ma jigéen seen ñëwee te sax daal dinay bokk ci séance d'entraînement gi ñu doon amal ci alxamis gi ci suba. Gayndey nag fi mu nekk nii ànd nañoo ko cawarte te noppi nan ngir dem ci compétition gi ñu jëm di Afrobasket bi. Rax ci dolli, jamono ji ambiance bu neex moo am ci tanière bi, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci pivot yi di Khadijatou Bigué Sarr.
L'intégration n'a pas été difficile parce que
Jaxasoo bi yomboon na ndax fii ñëpp dañu daal di ubbeeku, ambiance bu neex moo fi am, ñun ñëpp dañu déterminé te liggéey bi ñu ngi koy def ni mu waree. Liggéey boobee la ñuy wéyal ngir rek ñu jël première place bi.
De prendre la première place, si Dieu le veut bien sûr.
Bigué Sarr ak Ndiomba Kane di ñaari joueuse yoo xamante ni bokkoon nañ ci stage bu mujj bu gayndey jigéen yi, waaye nag meneuse bi di Ndiomba Kane xamal ñu ne am na lu leen wutale.
Bokkul parce que boobu peut-être am na ay jeunes yu fa nekkoon par rapport ak bi fii am na ay mag yu nga xamante ni tuuti dinañ la jéem a adopté ak li am si basket bi, dinañ la jéem a pousser, defal lii, defal lii, di la encourager en fait par rapport ak camp bi. Camp bi taxoon na amoon nañ ay mag yooyu, mais par rapport ak bii nii du benn en fait.
Ndiomba Kane nag dafa nekk ci secteur boo xamante ni concurrence bi dafa tar loolu foofu.
Waaw, ñu ngi jàppalante si biir en tant que meneuse, en tant que coéquipier te aussi ñoom ñoo ma mag, maa ngi jéem a déglu seen conseil, ñoom liñ may wax pour ma koy def pour ma mën a obtenir benn résultat boo xamante ne dinaa mën a adapté ak ñoom liñ joxe. Waaw, mi ngi sama bopp te incha Allah dinañ prouver, dinañ indi coupe bi incha Allah fii bu neexee Yàlla.
Comme naataangoom bi moom it Khadijatou Bigué Sarr am na yaakaar bokk ci liste 12 joueuse yi war a défendre couleuru Sénégal ca Kigali.
Je ferai tout mon possible.
Naa def sama kéemtalaay kattan ngir bokk ci 12 yi bu neexee Yàlla. Engagement bi mu ngi fi ak position boo coach bi mën a jox, sama kéemtalaay kattan daal naa ko def ngir bokk ci 12 yi.
Pour faire le taf afin de faire partie des 12.
Fi mu nekk nii nag ñeenti joueuse ñoom ñoo des, mu di Leena Timéra, Soxna Likasi, Oumou Khayri Sarr ak Aminata Fall.
Soda Thiam, jërëjëf Alaaji. Kon fi ñu koy daal yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dictionnaire Robert di téere bi ñuy wëree ay baati tubaab, moom la L'Observateur xëy ubbi, ñuqi ca baat sa bu ñu naan médiation, mu di baatub juróom-ñeenti araf bu mu teg ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi dégg ñu bari ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu di wax waxi médiation ngir réew mi jóge ci ñaaxo ñaaxo yu mu nekk. Journal bi taataan ci xalaatub Alioune Tine bu Afrikajom Center, bu docteur Alassane Ndao dib sociologue, ak xalaatu Babacar Dione di kuy gëstu ak a xeltu ci politique gu réew mi. Ñoom ñett ñëpp li ñu xalaat ci médiation bi ñuy wax ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoo ngi koy wax ci page 3 bu L'Observateur. Journal Tribune xëy di ñu jox ñaari yoon yi maître Doudou Ndoye jàpp na ci la Macky Sall war a jaar su bëggee régler ka Ousmane Sonko ci jàmm. Benn bi moo di mu wotelu ci Assemblée nationale ab loi buy dindi ci code pénal bi délit corruption à la jeunesse bi ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Ñaareel ba di moom président Macky Sall mu jël décision gracier Ousmane Sonko, coow li jeex. Anki dina kay mel ne ku naan ñu konde coow li jeexagul, ndax parquet bi Ousmane Sonko lay piste. Li muy seet mooy nu mu mën a def ba fitna ak jalte jalte yi ak manifestation yi amoon ci réew mi 1er juin, 2 juin ak 3 juin ñu gàll ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Force de défense et de sécurité yi ci réew mi, ci instruction yu ñu leen jox, anki dina kay nee nañu dajale nañu ay preuve yu mën a maye ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko yeneeni charge. Daan yi ñu ko gàll ci procès bu Sweet Beauté ba tëj ko ci 2 ati kaso, yéenekaay bi nee nañu bésub démb bi moo ne woon délai bu mujj ci Ousmane Sonko ngir mu dem jébbal boppam yoon, constitué wu prisonnier bu bëggee def appel. Waaye njiital parti Pastef li defu ko. Li mu def moom ak waa Pastef, Vox Populi nee nañu moo di ab communiqué ngir tontu communiqué bi procureur bi defoon doon ci wax li tukki ci manifestation yi amoon ci réew mi. Ci 10 ponk, Vox Populi nee nañu ci la waa Pastef sukkandiku ngir tontu procureur bi. Ni ñu jàngee waxi procureur bi, nee nañu moo di beneen cong bu ñu defati jëmee ci parti Pastef te duñu ci am ndam. Gis nañu ne parquet bi waneeti ne dafa far bu mu fës te it deewul njaaxaanaay. Ñu dolli ci ne waxi article 431 bu code pénal bi parquet bi di tudd ci ay waxam, te article boobee di wax ci waxi crime de génocide, loolee bu ñu ko yëkkatee mën naa taal réew mi. Waa këram yi ñuy alda alde ak di leen ñettamal ak jàpp moom Ousmane Sonko, journal Libération ci la xëy ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw Cheikh Diouf bu Pastef ginnaaw ray, waa sûreté urbaine tegguñu seen tànk, ñoo ngi enchaîné arrestation yi. Babacar Camara ñu naan ko Issa jàpp nañu Ko ñoo ngi ko jàppee ca Ginnaaw Raay. Ousseynou Sarr ñu jàpp ko ca Caaroy. Ngagne Demba Gueye di trésorier communal bu parti Pastef Ginnaaw Raay ak Pape Thiam ñoo nga ñu garde à vue ndax tuumay jëfi terroriste yu ñu leen di tuumal. Wuli Ndiaye bu parti Pastef Mboyaan mi waa sûreté urbaine jàppoon, yéenekaay bi nee nañu takkal nañu ko bracelet électronique. Al Ousseynou Ba di maître assistant, Serigne Fallou Amar ak Thierno Bari di ay étudiant, ñoom ñëpp Libération mi ngi ñuy xamal ne tribunal bu Pikine Guédiawaye teg nañu leen tuumay bëgg na saxal kaaraange réew mi ak yore ay produits yu mën a taal, ba tax na mandat dépôt nañu leen ba ñoo nga ca kaso ba. Kaso yi réew mi, L'Observateur ne nañu bu ñu moytul ci tuuru la ñu jëm, ndax fees dell la ñu def jamono ji. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy arrestation yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi, droit de l'homme yi ak jaaxle gi ñu ci am ak leeral yi bàyyee ko ci administration pénitentiaire jëm ci yooyu le wàll, ñoo ngi ci journal L'Observateur. Journal L'Info xëy di ñu xibaar ne waa coalition Yewwi Askan Wi dem nañu ci Organisation des Nations Unies, jaaba jonge ji fa Macky Sall, joytu fa, ñaawlu fa li ñu jàpp ne moom la Macky Sall nekkee ci réew mi te du yoon. Moom Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne guddi ñu toll wute wute ku nekk ci cell mer, ndax waa Organisation des Nations Unies di ONU teg nañu ko pression bay sàkk ñu def ay enquête ci 16 doomi aadama yi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon. Boole ceekit manifestation yooyu moom la presse étrangère bi di waxtaane guddeeg bëccëg. Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur di ñu wax ci Source A li indi ba yéene kay nekk bitim réew di médias occidentaux yi siñ fang suñum réew di Sénégal ci jamono joo xam ne ñi ngi naan ay weer a des ci suñu diggante ak élection présidentielle yi war a am ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall moom ak yeneen ñeenti njiit réew yi Afrique sol nañu seenu dàll wutali Ukraine ak Russie ngir dox fa tànki jàmm. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. Soleil national nañu ëpp nañu ñeenti chef d'état africain, juróom-ñaar lañu, muy président bu Sénégal, président bu Afrique du Sud, président bu Congo, président bu Comores, président bu Égypte, président bu Ouganda ak président bu Zambie. Seeni tànk mooy lijjanti fantasiro gi am ci diggante Poutine bu Russie ak Zelensky bu Ukraine. Heure bu ñibbisee moom président Macky Sall nañu ko yeggee li ñu suur suwaane moo xew ca lycée Tassinère ga ca Ndiobène Gandiol ga ca Ndar. Ubbil yéenekaay bi, ay élèves yu doon defante yi fi saay-saay ñoo ëmbalante ci seen biir. 20 élèves ñoo fa ëmb te ñoom ñëpp journal bi nee nañu ay mineur lañu.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, ñu yegg seeki yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum ndooraatum njàng mi ci université yi gannaaw fitna yi fi amoon ba ñu yàqaate université yi, ñuy tàmbaliwaat njàng mi la ci mel ni kat tey ji ci suba gi. Ngir waxtaan li nu mel nag, daañu ci ànd ak Serigne Ahmadou Gaye. Serigne Ahmadou Gaye di jàngalekat, nekk directeur bu UFR économie, management et ingénierie ci université Alioune Diop bu Bambey. Serigne Ahmadou, ñu ngi lay nuyu, monsieur Gaye. Daañu antam ci waxtaan wi ak Seydi Ababacar Sy Ndiaye. Seydi Ababacar Sy Ndiaye moom newoon fi secrétaire général bu SAES, di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi. Kon ñoom nag teewaguñu, ñu war a ànd ak ñoom ci waxtaan wi jëm ci université yi nga xamante ne tey jii la ñu tàmbaliwaat njàng mi, waaye bi yoon à distance lay doon, ci xarala yi leen di jaarale njàng mi. Nan lañ mën a def daal ba li des ci atum njàng mi ci université yi lépp mën di jaax ci yoon, ndax loolu condition yëpp réunir la ngir waxtaan ni mel ne. Kon daañuy ànd ak suñuy gan, Serigne Ahmadou Gaye di enseignant chercheur, directeur UFR économie, management et ingénierie ci université Alioune Diop bu Bambey, nag noonu tam Seydi Ababacar Sy Ndiaye nekkoon fi njiitu SAES, di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kawe yi. Kon suñu gan ñi teew nañu, ñu ànd ak ñoom ci waxtaan wi. Serigne Ahmadou Gaye, jàngalekat, directeur UFR économie, management et ingénierie de l'université Alioune Diop bu Bambey. Sëñ bi Gaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Seydi Ababacar Sy Ndiaye, moom ne woon fii secrétaire général bu SAES, di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi. Seydi Ababacar, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, ñu ngi leen di fay, jërëjëf.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg Serigne Ahmadou Gaye. Serigne Ahmadou Gaye, gis nañ ni université yi, gannaaw fitna yi amoon, ñu yàq fa yu bëri, njàng mi dina dooraat ci université Cheikh Anta Diop sax tey jii le 15 dañuy tàmbaliwaat, waaye bi yoon basculement enseignement à distance lay doon, maanaam ci xarale yi lañ koy jaarale. Loolu sax étudiants yi xam ne ñoom duñ ko nangu ndaxte conditions yi réunirul, connexion problème la. Yenn dëkk yi tamit boo fa nekkee am ordinateur wala am sax connexion jafe-jafe la. Est-ce que loolu du gàllankoor ndooraatum njàng mi ci université bu mel ni université bu Ndakaaru?
Waaw, jërëjëf. Comme li nga ko waxee woon sànq, je pense que loolu dina gàllankoor bu baax a baax a baax, parce que li ma waxoon sànq, université yi nga xamante ne mooy université yi njëkk yi yu classique yi, Dakar ak Bambey ak yooyu, université yooyu dañ leen a tëgg pour ñu def ay enseignement présentiel, maanaam ñëpp toog, étudiants yi jàkkaarloog enseignants yi ñu jàng, te préparé wuñu leen woon ci jàngatu en ligne comme ni ñu koy waxee, comme UVS.
Moo tax dafay compliqué déjà, c'est difficile.
Mais jamonoy Covid bi, gisoon nañ ne ñaar yi leen doon boole système bi modal la woon, présentiel ak distance. Kon loolu mel ni woon benn pas la woon jëm ci à distance bi amoon na jamonoy Covid bi.
Waaw, loolu jëfe woon nañ ko, mais gis nañ ne joxewul ay résultats yu baax, maanaam lañ ci séntu woon amuñ ko.
Ndax lan?
Ndax li ko waral mooy étudiants yi bari amuñu connexion, daanu yoon ci cours yi, amuñu woon connexion. Ñenn ñi fañ dëkk amul internet, ñeneen ñi préparé wuñu leen woon ci loolu wañ mën a def cours, parce que enseignement en ligne dafa lu ñu ko gaa yaakaaree demeewul noonu. Dafa am dispositif derrière, dafa am lu nga xamante ne mooy tax ñu war ko mën a def ci ay formation la, parce que interactivité la, dafa war a nekk ñoo xam ne dañu am au-delà de enseignants yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale, dafa war a am lu ñuy tuddee ay tuteurs yoo xam ne ñoom ñooy toppaat mbir yi di animer cours yi, mooy am ay interaction, maanaam ay jëflante entre étudiants yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy jàngal. Loolu préparé woon ko, waajuwuñ ko. Moo tax étudiants yi sax déjà loolu bu ñu ko waxee rek ñoom déjà ñu ci bëri duñ ci d'accord, parce que tamit groupe yi ñu am ci L1 bi, ci première année bi, deuxième année bi, ci troisième année, dafa mag, dafa rëy, ay junne, 2000, ay 800, yooyu dafa bari, loolu mënu nekk. Moo tax it ñun fële ca Bambey, ñun lu ñu xalaat mooy dañu ne nañ fexe ba L yi, maanaam première année ba ñu def, nañ def présentiel. Ñi nga xamante ne ñoo nekk master 1, master 2, ñoom war nañ mën a def bimodal, maanaam def ay enseignement à distance. Ñu utiliser ay applications yu mel Wala Waaw, waaye daal ñun li ñu gis mooy ñun lundi moom, ñun li nga xamante ne mooy université Bambey bi nga xam ne fa la nekk, ñun li ñu jàpp mooy lundi dañuy dooree licence yi, L1 yi ak ba ci licence 3, dañuy dooree cours à distance ba kii kañ astafurlah présentiel.
présentiel. ñu boole ñaar.
Étudiants yi dañuy dem delluwaat ci classe yi pour jàng, mais ñi nga xamante ne ñoo nekk master nag dañ utiliser ñaari voies yëpp, maanaam li ñuy wax bimodal. Am na si yenn cours yu compliqué yoo xamante ne dafa laaj technique ci classe bi, am yi nga xamante ne mën nañ ko defee donc en ligne. Loolu daal woon nañ ko, mais gis nañ ne joxewul ndam ci Covid bi, ndax dafa compliqué, ndax dafa am derrière loo xam ne dañ ko war a waajal. Mënuñ jóg jékki saay rek xëy suba te ne dañ ciy basculer. Loolu moom ay loo xamante ne lu leer. Donc cela veut dire daal c'est parti pour que loolu moom Njort bu jaxasoo.
indi jaxasoo. Jaxasoo, année bi jaxasoo. Daañu àndaat ak yow, Serigne Ahmadou Gueye. Laata loolu dañuy ànd ak Seydi Ababacar Sy Ndiaye. Monsieur Ndiaye, waa Université Dakar, kilifa yi ay joxe nañ ay assurance ci ne lépp luy matuwaay, mesure d'accompagnement ak yi étudiants yi di wax ak problème connexion, loolu yëpp sóoraale nañ ko, et que instant bi nii solution boobu rek moo fi sës, maanaam enseignement à distance, gannaaw yàqu-yàqu yi ak situation université bi fu mu toll jamono ji. Ndax loolu lu xel mën a dégg la, luñ mën a nangu la?
Ah, man yaakaar naa ne dalal xel rek la lu ñu waxee noonu, naan lu nekk sóoraal nañ ko. Par exemple, sëñ Gueye wax na ko léegi, connectivité bi, est-ce que ñoom Université Dakar dafa yore réseau bi ba assurer que dans tout le Sénégal, parce que étudiants Sénégal wër képp la ñu bokk, la ñu nekk partout au Sénégal, te fu mu nekk nii xam ngeen ne tëj nañu xale yi fi ñu dëkkee, neen ñibbi leen, donc ñu ngi fi ñu dëkk. Donc lu wax ne sóoraale nga loo xam ne yow maîtriser wuloo ko, ah, loolu dina ma jaaxal d'abord. Léegi même ñi am connexion aussi, est-ce que am nañu ordinateur personnel? Xam nga loolu tamit beneen compagnie xool da ngay gis ne ya bu yàggul yaa ngi dégg sûrement xale yi nekk UVS, nga xam UVS ñoom loolu li ñuy def enseignement kii virtuel la ñuy def, donc xarale yu bees yi. Donc ñoom seen bopp sax ñu ngi wax ne ba yàggul trop jotaguñu woon seen ordinateur personnel sax portable. Donc loolu am na li ko jiitu. Loolu beneen pàcc la. Beneen bi mooy ne jàngale à distance bokkul ak li ñuy def nii ñun, genre conférence la rek, mooy comme nga def conférence Zoom wala Meet, woo ki ngeen di waxtaan. Bon, mais bokkul. Enseignement à distance dafa laaj leneen. Jàngale nañu waxu jàngale nañu wax fii, waxu jàngale si daara yu kawe kawe la ñuy wax, waxu affaire du affaire rek.
Monsieur Ndiaye, dafa mel ni réseau baa ngi dem tuuti rek.
Dégg nga, donc xale yi il faut ñu mun di jëflante ak ki leen di jàngal, te loolu dafa laaj dispositif d'abord, maanaam technique et xarala yu mu laaj d'abord, yoo xam ne tàggatuñ si ñi koy war a jàngale, c'est maanaam ñun suñu bopp tàggatuñ si, parce que dafa am lu mu laaj formation. C'est pas parce que professeur nga, docteur nga, xaw ma agrégé nga, tout ce qu'on veut, mais am na affaire yoo xam ne enseignement sur enseignement ak jàngale si daara kawe dafay dox saa su ne, et c'est logique aussi parce que ñun ñoo koy xalaata di ko doxal. Mais du yow information wala technique yooyu yëpp la lu yox xam nga ko.
Mais par exemple yow ESP nga nekk, chimiste nga, te xam nañ chimie, est-ce que par exemple bu nee étudiants yi daañu mën a def ay cours à distance ci wàllum travaux, dañuy def soxla ay travaux pratiques ak yu ni mel, est-ce que loolu daañu ko mën a def à distance?
Non, loolu c'est impossible. Yow kay da nga mel ni yow professeur nga sax, parce que c'est logique. Travaux pratiques kay su déggee ñu wax ko, maanaam mooy liggéey ba ñuy jàngal xale yi ñuy, parce que xale yi tàggat foofu du ñuy nekk soit ñu jàng am bac plus 2, def fa 4 at, 2 at astafurlah, génn nekk li ñuy woowee technicien supérieur. Donc dañu war a génn rek dugg si marché, commencé mun liggéey. Bokk rek étudiants yi nekk fac mun liggéey, c'est-à-dire pour ñooñu donc dafa il faut ñuy jàng déjà di def ay expérience, di xool ban problème mun a am, nu ñu koy résoudre, ak ñuy jàng nekk génn ingénieur, jàng def fa 5 at, lu dëgg. Donc déjà le problème la. Mais soo ko gisee sax même TD ñu fen ñu wax ne travaux cours magistral, malgré le cours magistral dañuy jël quand même ay TD, c'est-à-dire jël xale yi def leen ay pàcc yi gën a tuuti pour gën leen mun a gën a expliquer, gën a mun a waxtaan ak ñoom, jàng mu li ñu di jàng gën a leer. Astamala nga taxaw à distance da ngay jàngal xale yi. Xam nga loolu affaire bu doy waar la. Bu doy waar la. Donc xale yi li ñu wax dëgg la, c'est-à-dire mënuñu tëb rek comme ça pour régler, parce que là suñu dañuy wax dëgg, soo xoolee bu baax lii ñu def ni en fait du noonu la ñu war a jaaree. Ni ñu war a jaaree mooy département maanaam mooy kuréel bu gën a tuuti si université yëpp si àdduna. Foofu la soo duggee université nga ngay nongu, ngay jàngalekat, ngay personne yi liggéey ak ñun, da ngay bokk benn département donné, foofu la ñu lay bind. Donc ñooñu ñoo war a xalaat, xool, xayma, seet fu ñu toll ak li ñu war a def.
Voilà.
Après ñu yéeg si faculté ainsi, mais loolu defuñu ko parce que dañu ragal ne xëy na su ne par exemple tel département wala telle faculté mun na jàng, par exemple médecine mun na jàng, dañuy xalaat ne léegi par exemple waa fac de lettres mun nañu jóge fële wala keneen daal di leen génn daan ah non, ñun duñ ko nangu nekk même université yi di jàng présentiel, ñun ñuy bëgg distance, ainsi de suite.
Alors que cas yi bokkul, au cas par cas lañ ko war a jàng.
Mais nag ñeewuñ ko parce que loolu ñu waroon def. Parce que les facultés aussi sont autonomes.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow monsieur Ndiaye. Laata loolu sëñ Ahmadou Guèye, monsieur Guèye, tey situation oblige, université gannaaw li xew ak yoonu université globalement situation yi ñu dund, est-ce que lii nii du nekkul solution face au problème? Parce que bu dul loolu li ñu mën a am mooy année invalide wala boog session unique, te étudiants ñoom nee nañ duñ ko nangu. Lii mënul nekk solution par rapport à la situation, au contexte bi nga xam te ni université yi ñu ngi koy dund.
Waaw, mun nañu wax ne solution la, mais du doon solution boo xam ne mooy solution bu efficace. Parce que tey gannaaw ñàkk pexe pexe la. Li wolof di wax. Ñàkk pexe pexe la. Parce que tey jii am na ay universités yoo xam ne vraiment affecté woon nañ bu baax a baax a baax. Seen infrastructure yu bari dafa xaw a yàqu, te xam naa ne defaraat ko day jël ay temps, te année baa ngi dem. Ndax am na ñoo xam ne jot nañu jàng ay 6 semaines, 7 semaines, 8 semaines. Ce qui fait que moom forcément dana am impact ci calendrier universitaire bi. Calendrier bi ñu daan doxal moom mënatuñ koo doxal.
Réaménagement am na sax. UCAD moom gis nañ ba ut ak yooyu dañuy dem.
Mënatul ne. Maanaam lañ daan respecté 12 semaines yeeg yooyu, comme ni ñu ko daan defee 2 semaines de révision, tout ça. Loolu mënatuñ koo respecté, wala à moins buñ ko naree respecté danañ dem ba ci dal ci beneen année ba. Te boo defu nang danañ fexe ba dinañ am 2 at dugalante bu baax a baax.
Chevauchement des années.
Chevauchement des années, te loolu aussi sur le plan budgétaire baaxul. Sur le plan aussi académique baaxul. Moo tax nga xam naa ne am na ci yoo xam ne département yi seen biir ñoom ñoo koy régler après seen biir. Waaye daal solution bi ñu propose moom du solution bu gën. Moo tax ñun lu mel ni université Bambey, ñun dañuy wax ne comme demee ni nii te ñun xam nañu lu ñu suñu bopp attan, nañu fexe ba L1 loo xam ne dund nañ ko fii ci Covid bi, mooy ci L1 ba L3 métti. Et résultats yi mu laal ci résultats yi laal ci, c'est un peu injuste parce que am na étudiants yoo xam ne daanaka duñu connecté wu. Parce que finalement dañu mujjoon arrêté. Woowaat leen ñu ñëwaat par cohorte, ñu leen di jàngal pour respecter woon mesure. Loolu moo tax bii paa ñun bu ñu gisee loolu, loo xam ne lu ñuul xam ne bu rëy boo gisee lu récemment boo gisee loolu moo tax bii paa ñu ne non non, L1 yi ba L3 yoo xam ne dañoo bari, dañu xaw a sakkan, nañ leen defal présentiel, nañ leen woo lundi ñu ñëwaat delluwaat ci biir campus yi ñëw jàng.
Voilà.
Donc ñi nga xamante ne ñoo des ci gannaaw ñooñu nag bu defee bariwuñu ay 20, 30 étudiants master yooyu ñu fexe def en ligne, utiliser ay application. Loolu daal mooy li nga xamante ne ñun moom lañ jàpp ne moom la dem. Waaw.
Université Bambey, jërëjëf monsieur Guèye. Dañuy daaneel ak Seydi Ababacar Sy Ndiaye. Monsieur Ndiaye, est-ce que lii yëpp wanewul précipitation, maanaam yàkkamte gu am ci reprise bi, et que waxtaan yi waroon am dëgg-dëgg diggante ñi ko seq ñëpp, waxtaan yooyu amul ba tey jii jafe-jafe moo nar a am ci lu jëm ci atum njàng mi ci université yi?
Xam nga nag dafa affaire bi dafa bett ñëpp, parce que li wax dëgg yàlla kenn xalaatu ko moom. Ñuy ñëw bay taal di yàq université, kenn xalaatu ko, loolu nag ñëpp la bett. Vraiment ñëpp ñëpp la bett. Donc il fallait avoir, dañu waroon am xalaat bu gaaw pour seet nu ñuy fàggee loolu ak si loolu.
Moo tax te dañu fàtte aussi, mu ngi koy wax sànq kii sëñ Gueye, professeur Gueye, mu ngi expliquer que suñu mun nañu dugalante année dugalante nañu ba pare, am na fekk yoo xam ne ñu ngi traîner ba léegi ay genre passif ay année passée. Donc mënuñu ne tamit arrêter immédiatement affaire bi, parce que sinon day gën a metti. Moo tax man ma doon propose, xam ne yaa nga fàttaliku xëy na temps ñu nekkee kii secrétaire général SAES, ñu doon proposé naan fekk temps xale yi mooy bu ñu ay 2010, 2011, nga xam ne dafa amoon 10 000 bacheliers yoo xam ne prévoir uñ ko woon. Ñu doon wax ne pourquoi du ñu utiliser par exemple bërëb yu mel ni par exemple CICES, bërëb yu mel ni Grand Théâtre, bërëb yu mel ni musée civilisation noire rek yooyu. Am na ñeneen xëy na yoo xam ne xamu ko, yoo xam ne xale yi mën ko utiliser, parce que maa ngi naan fuy nit yi mën a concert te dara du fa xew kay, xale yi xëy mën nañu toog fa jàng fa aussi. C'est-à-dire yooyu yëpp ay kii la ñu war a jéem a combiner de. Waxuma ñu effacer complètement cours kii en ligne yi, parce que dinay difficile, c'est vrai, dinay difficile, mais moom kenn, c'est-à-dire cours en ligne mënul remplacer directement ni tey séminaire SAES bu yàggul sax bu ñu invité woon. En tant qu'expert yàggul.
Et puis on a l'impression que cours en ligne, mentalement les gens ne sont pas encore prêts. Saa yoo ko waxee nit ñi kaas. Apparemment Sénégal suñu système dafa adopté wul ak loolu, cours à distance.
Effectivement, xam nga dafa laaj transition. Xam nga ñun dañu bëgg rek chaque fois, xam nga ñun malheureusement souvent feneen dañu fay réfléchir, jël seen temps, même LMD bi tout yëpp noonu la demee, dañuy ñëw rek forcer kii bi au lieu ñu préparer nit ñi si biir. Su ma nee nit ñi, maanaam mooy composé université yëpp, muy xale yi, muy ñun ñii di jàngale, muy ñi nekk ak ñun lu ñuy woowee la, parce que tout ça dañu koy préparer, parce que beneen environnement la laaj, beneen anam la laaj. Du tëb rek basculer di def ay conférence Zoom, c'est pas ça. Wax nañ ko, nee naa l'autre fois séminaire bi ma doon wax noonu SAES bi passé bi ma invité woon en tant qu'expert au mois de mai, atelier bi ma nekkoon ma expliqué naan il faut ñu liggéey sa loolu. Dañ ci arrivé de toute façon, à un moment donné dañ ci arrivé, mais dañ koy préparer correctement. C'est-à-dire dispositif technique yooyu il faut ñu am ko sur la supervision. Par exemple UVS, xam nga ñoom am nañu expérience pour le moment, donc mun nañu nekk vraiment le centre d'expertise, ñu xool nu ñu koy mettre en place toutes les universités, préparer les plus jeunes collègues ñu mel ni man. Maa ngi wax dire et màgget nañu ba pare, soo amee 60 ans xam nga màgget nga. Donc mais li Yàlla def na, heureusement que xeex yi SAES xeex, on a am nañu liggéey collègues yu jeunes yoo xam ne ça des fois da ngay foog ne étudiants lañu. Donc ñooñu mun nañ leen préparer à ça pour l'avenir. Comme ça, ce qui fait que su amee situation, parce que jàngale bi c'est d'abord présentiel, loolu moo nekk ci texte yi. Recteur mënu day tëb wax lii daal mën nañu def directement, mais loolu bon, c'est pas dit. Étudiants yi mën nañu récuser loolu et à juste titre mënuñu leen juger si te fekk jaar la ñoo fi ne war a jaarale, am nañu droit.
Jërëjëf.
Par contre mais xam ne ñu ngi si dañ si egg, mais nañu ko préparer correctement.
Voilà, monsieur Ndiaye, jërëjëf.
Merci.
Ñu la koy sant di lay gërëm bu baax. Seydi Ababacar Sy Ndiaye ne woon fii secrétaire général bu SAES ay jamono, say di syndicat bu ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi deltam. Di santaat di gërëm Serigne Ahmadou Gaye, enseignant chercheur, directeur UFR économie management ingénierie ci université Alioune Diop bu Bambey. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, Assane Diouf nekkoon ci machine bi, ñuy gërëm Aliou Ba ak Abdou Thiam ci wàllum production, naka noonu tam Awa Mbaye ci chef d'édition ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuddi yëkkale ak tàkkee ak soxna Aminata Daw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.
Du nouveau Sénégal, DSL vous présente.